ملكت بربي ما إلى الموت واليم بما الذي أنسى مرامي وهاجاتي
لربي تواجه
بحمد وشكر
ولي كان بسكمي.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki taalibe yi siifur seen site internet bii di groupe Xelcom Communication jantub jamonoom, ci ndigalu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke moom Serigne Saliou, yàlla na fi yàgg lool te wér, ak njabootu Serigne Saliou gépp. Ku ne xam na ne le 25 novembre 2022 moo nekkoon liggéeyub mbaddilim Xelcom édition 2022.
ولكن جل
Sëriñ bi jox ndigal dongay tarbiya Serigne Saliou yi, àndoon kook soppe yi di mbàccum Xelcom, waaye ak daara yi ko wër yëpp di Daaru Salaam Murit, Lagan ba ci biir Xelcom, daara yi nga xam ne ñoo soxloon mbàcc mii di mbàccum Xelcom. Seen site internet groupe Xelcom Communication at mu jot di ànd ak yéen ci intégralité Xelcom 2022 di mbàcc mi ci départ yi, fépp foo xam ne am na ay départ ci biir dëkk bi Touba wala fépp foo xam ne donge ñu ngi fay déparé, ànd kook yéen ba ci yoonu Xelcom bi ba àgg ca liggéey ba ak équipe groupe Xelcom Communication ci ndigalul jëwriñ yi, waaye ci kilifteefu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou.
مجيب مجاب مبيع ومبعوث
إلى العرب والحلم.
Woote bi nag day mel ne murit yëpp wuy si nañ ko, ndax loolu mooy signifié yoon wu xat wi nga xam ne amoon na ci diggante Xelcom ak Touba, di embouteillage boo xam ne liy firnde yi mooy woote ne ndigal li nit ñi dégg ñoom ñëpp am nañ bëgg-bëgg dem fa, ba tax na diggante Xelcom ak Touba embouteillage bu mag moo fa amoon, du lu ñuy néew a gis ci yoonu Xelcom bi. Waaye lépp ngeen ànd ak seen site internet groupe Xelcom Communication ak équipe am yi nga xam ne ñoo ko teewal Lagan, équipe am yi ko teewal biir Xelcom, ndax daara yi bari na ci Xelcom. Mu nekk liggéey bu am solo ñu tëralee ko nii: Daaru Xuddoos Serigne Mor Fall,
Daaru Sakoor Serigne Khadim Seck,
Touba Xelcom Serigne Cheikh Jenn, Daaru Salaam Serigne Souhaïbou Ndoye, waaye Lagan Serigne Thierno Diop ak Serigne Abdoulahad Mbacké Njurul, ba ci Touba Daaru Salaam Murit jëriñ ju mag ji nekk fa di Serigne Abdou Ndiaye mi nga xam ne moo jiite Majmahun Nurayni dongay tërbiyee Serigne Saliou, waaye feggeew ceeg Serigne Modou Diop di Xelcom édition 2022 ak seen site internet groupe Xelcom Communication. Lii mooy première partie bi, incha Allah naka noonu ngeen topp ñu te abonné, dañ leen indil deuxième partie ci Xelcom édition 2022 ak groupe Xelcom Communication.
مزاياك يا كل ولكن
مقامات خير الخلق معيابة الفلتة.
Groupe Xelcom Communication noo ngi am mbégte dellusiwaat di leen nuyu, di leen siyaar, di am mbégte nekk fii ci Xelcom ci liggéey bi nga xam ne moom la Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou sant mboolem dongay tërbiye Serigne Saliou ak mboolem soppey Cheikh Saliou yëpp. Nu fas yéenee tàmbali sunu liggéey, fas yéenee dugg ak yéen ci biir tool yi, xamale leen ak liggéey bi, mboolem jëwrin yi nga xam ne ñoo jiite commission yi nga xam ne ñooy war a saytu liggéey bi yëpp rek. Am nañu yéene, fas nañ ko yéene tàllal leen sunu micro, fas yéene nee ne laaj nan lañ saytoo liggéey bi, Ba liggéey bi mën a sonto. Jamono ji ñuy wax ak yéen nag, mbokk taalibe yi ñu ngi jóge fu nekk depuis démb ba léegi, nekk ci biir tool yi di fa am liggéey bu am solo. Nga xam ne jamono jii ñuy wax ak yéen ñi ngi ci digg xolub liggéey bi. Groupe Khelcom communication fas a ànd ak yéen ngir dara du leen ëmb ci biir liggéey bi nga
jiite mboolem ndongo yi. Ni ma ko waxee léegi, yow mi nga xam ne yow yaay yor lépp loo xam ne moo jëm ci wàllu organisation, te am na yoo ciy jot a junj ci lu mel ni gasoil beeg yu mel noonu, waaye naka la ñu séddalee jëmm yi nga xam ne ñoom ñooy dongo yi ak ni nga ko waxee mooy soppe yi, nan lañ séddaloo ci daara yi ak na nga xam ne daal noonu lañ organiser liggéey bi ak daara yi, xañ na liggéey bi nu mu demee ak
li nga xam ne moom la sëriñ bi teg ci sun kanam muy sëñ Abdou Ndiaye, ñu ngi koy ñaanal moom it bu baax, suñu borom kartanal ko. Di ñaanal jëwriñu barab bi nga xam ne moom la sëñ bi teg ci liggéey muy sëñ Soxna bu Ndoy, sëriñ Cheikh Jenn, sëriñ Xaadim Seck ak sëriñ Mor Fall mi nga xam ne ñoo yor Dakar, kii nekk Njaareem. Loolu biñ ko defee dañoo gis ni loolu mooy tax liggéey bi aw tegu ci yoon. Kenn ku ne bu féetee fenn ca doon fa kilifa mën a organiser mbooloo ma, loolee dañoo gis ne ab taxawaay la boo xam ne tax na liggéey bi fii mu toll tey jii mu àgg fa. Ndax Touba Darou Salam sëñ Modou Diop moo fa ne, ak bu doonte jëwriñ Abdou Ndiaye ma nga fa it, sëñ Modou Diop lépp loo xam ne lu ñuy lijjanti moom lañ koy teg ci la, moom daa maase doon jëwriñ ni ñëpp. Loola nag kon nañ xam ne taxawaayu jëwriñ yi la ak woote beeg nu mu mën a dem daal ak fu mu mën a àgg tey jii, na nga xam ne taxawaayu ñoo ñu ma lim dara jiituwu leen ci.
Di sant Serigne Saliou bu baax, di ñaan suñu borom fayal ñu ko ngën ji fay, ndax ku gis ñii ñu wuysee nga xam ne lam defoon ci gone yi, gone yi ña ngi koy delloo njukkal. Ndax ku xool mbooloo mi li ñu bari bari ay gone rek a fi ëpp, te ñu ci bari sax fekkuñu ko fi, waaye dégg gi ñu déggoon ne borom yërmande la, dégg gi ñu dégg na lu bëggoon gone yi la, moo tax kenn amul sago ci moom. Boo xoolee te day mel ne liggéey bi dong yi lañ ko sant, waaye soppe yi ñoo fi ëpp. Kon nag ñoo ngi sant bu baax, tey soññee, tey ñaan. Soññee gi nag mooy ñu gën a góorgóorlu te xam ne liggéey bi mel nii mënatuñ ko am fenn fu du fii, ndax ñaq day li nga xam ne day def ci doomu aadama lu bari. Benn dana far ay bakkaaram, benn dana ko jox ngërëmul Yàlla. Te nit bu xasee ñaq ba noppi, alal la joo xam ne kenn mënatu koo xañ. Nit mën naa am lu ne mu ñàkk ba nu ñaq. Kon nag nañ leen gën a góorgóorlu, gën a jaaju, gën a waaj, te xam ne lu mel nii moo amul fenn fu du fii.
Taalibe yi suivre seen groupe Khelcom communication, comme ñu leen ko waxee woon rek ci Khelcom édition 2022 fii ci Daaru Salaam, di dalu waa Touba Majmahun Nurayni bu Touba ci njiital Serigne Souhaïbou Ndoye, waaye ci ànd ko bureau bi nga xam ne bureau Touba ñoom lañu war a ñoom lañ dénk Daaru Salaam, waaye ñoo dem Lagan ak Daaru Tanzil gi nga xam ne moo nekk ca Daaru Salaam Murit. Bu ko defee incha Allah dañu ànd ak ñoom Baye Sidi Soare, waaye jëriñ Serigne Souhaïbou Ndoye li nga xam ne mooy tool bi ak seen liggéey ak seen taxawaay ak nuñ def ci stratégie ba liggéey bi mën na sont ci niñ ko bëggee, di noonu nokkeel nu gën bu yaatu boo xam ne liggéey bi yaatu la woon daal muy mbàcc mi. Kon nag incha Allahu mbokki jullit, mbokki taalibe bi nga xam ne si seen groupe Khelcom communication.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, moo mbokki taalibe yi jàkkaarloog noonu, mbokk yi nga xam ne yéen a ngi suivre seen groupe Khelcom communication, ñu ngi leen di nuyu di leen wax asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Cheikh Touba Faye, ni nga ko waxee rek, liggéey bi mooy biñ doon séntu daaw bañ fi jógee ba léegi di ko waajal, doon ñaan Yàlla mu eggale ñu ci ak jàmm. Kon noo ngi koy sant ci yooyu yëpp bi mu fi dajee, di ko sant itam ci bàyyi gi mu ñu fi bàyyi sunu sang bu tedd bi Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou, te Yàlla ñu ko fi gën a bàyyee yàggal, ndax lii lépp biñ koy séntu mi ngi aju ci moom rek, ndax lépp moo ko jiite te moo ko tàmbali. Ndax luñ ko séntu séntu bu bayul woon lu mel nii duñ fi mën a dellusiwaat. Kon bi fi yooyu yëpp dajee, sant nañ Yàlla mi na fi bàyyi te bàyyi ko fi te doole ko kattan ba mën a wéyalaat lii. Liggéey bi nag bi ñu nga xamee ne ñi ngi koy waaj daaw ba ren, fii liggéey bi tàmbalee dëgg mooy bi ñu ñëwee seet si tool yi te jotoon ndigal ci moom, mu wax ñu ne nañ jàpp bis bi nga xam ne mooy 25 ci weeru novembre. Bis yoo xam ne day jiitoo 2 fan wala 3 fan liggéey bi, ñoom ñaare bu ñu ñëwee ay pexe la ñuy def. Foofu la liggéey bi commencé. Bi ñu ñëwee ba ci ajjuma bi nga xam ne mooy départ bi itam, nit ñi moom dañoo ñëw rek tàmbalee liggéey, ndax kuy ñëw ku ci ne fekkoon nga sa waa daara defal la dal boo xam ne boo ñëwee boo tegee say bagage mën ngaa daal dugg ca tool yi dem. Diggante nag samedi bi muy bërki démb ak dimanche bi la ñu nekk ci diggante roñ gerte ak roñ ngooñ. Mu mel ne nag ngooñ mi ren bari na bari waaye goo xam ne nii fii di Daaru Salaam bañ fi tàmbalee dikk ba léegi mosuñoo am mbay moo xam ne nii ngooñ mu toll na nii.
Ndax jal bii ku ko xool te gis na daanaka lu baree baree bare demaat na ci ngédd yi, dana la wóor na lii effectif bu rëy rëy mooy tax nit ki mën koo dajale ci diggante samedi wala dimanche. Waaye nag li ci am solo rek mooy sant nañ Yàlla bu baax a baax, ndax li sëñ bi bëggoon moom moo ñu fi indi, mooy fexe ba tàqaleel ko gerte geeg ngooñ mi, for tool yi ba mu set wicc.
Ñu ngi ci roñ bi daal di ci jàpp, waaye balaa booba nag ñu sant suñ ñëpp ñi nga xam ne ñoo jóge woon Touba, comme ni nga ma ko laajee rek, ndax dal yi itam dafay mel ni suñu dañ doon xayma ci 50, waaye li may jàpp mooy fi ne war naa ak ci 70 dal, muy mbooloo mu takku nag.
Waaw, jërëjëf mbokk yi topp groupe Khelcom communication. Ba tey noo ngi ci biir tool yi, ñu def déplacement rek ñëw fii nga xam ne mooy tool yi Touba Xelkom, di tool yi nga xam ne Majmahun Nurayni bu Njaareem ñoo koy taxawee di ko liggéey. Ñu taxaw ak jëwriñ ji ni Serigne Cheikh Dieng. Ginnaaw buñ ko nuyoo, siyaar ko bu baax a baax rek, laaj ko tolluwaayu liggéey bi ak niñ ko coordonné ba agsi fii.
Di nuyu waa groupe Khelcom communication ci liggéey bu rafet bi nga xam yéen a ngi koy def ci kër Serigne bi, di ñaan suñu borom doole leen ci. Waaw, ñu ngi leen di ziare bu baax, di wax ni ñu ngi santaat Yàlla bu baax nag ci xéewal gu yaatu gi mu nu defal ba nu fekkwaat liggéey bu màgg bi. Ndax day mel ni liggéey bi maa waxut fekke ko, ñàkk koo fekke, waaye nit fekke ne ko sax te amul taw feexu tàbbi ci. Kon nag sunu Yàlla bu dimbalee ci fekke ba noppi dimbale waat nu ci maanaam tàbbi ci, loolu war nañ cee sant Yàlla bu baax a baax. Cant gi nag ay jëf la war a doon, jëf yoo xam ne mooy firndeel cant gi, mooy lu mel ni lii ñu nekk nag. Ndax day mel ni nekkandoo woon nañ fi ak sunuy morom yoo xam ne xëy na téyewuñ ko, nekkandoo woon nañ fi daaw ak ñoo xam ne xëy na téyewuñ ko ren. Loolu lépp nag dogalub sunu borom rek la ak nammeelam. Waaye ñu ngi ñaan sunu borom mboolem yiw woo xam ne jóge na fi mu yaatal ko ci àdduna bépp, bépp jullit jot ci barke Seexul Xadim. Tey ñaanal Serigne Cheikh mi nga xam ne mooy borom liggéey bi, sunu borom guddal aw fanam, wéeral ay cëram, te bépp lépp loo xam ne Serigne Saliou amoon na yéene maanaam taxawal ko, mu motti lépp barke Seexul Xadim. Ñaanal xalifa général Serigne Mountakha. Waaw, liggéey bi ni nga ko laajee day mel ni nin ko daan waaje rek noonu rek lan ko waaje, xanaa wala boog ñu mu gën a kawe sax, ndax ay tool moom képp koo xam ni ci nga yoroo buñ ne laa war nga caa dem, xam nga nang cay demee. Rawatina nag tool yi Xelcom yi ak ñi nga xam ne ñoom lañ ko rek seen loxo ñuy muy dongo yi. Kon lépp loo xam ni lu mu aajo wala xam nañ ko, ndax fi leen yaroo. Suñu doon yar maanaam yebal ci beneen bërëb boo xam ne bokkut ak Xelcom te yaroowuñ fa, fekk ñu xami tool sax du tee danañ ko mën a jekku. Rawante naan nag barab bi nga xam ne fi leen yaroo ñun ñëpp xam ko bu baax a baax. Kon nan ko daan waaje rek noonu lañ ko waaje, yokk ko ci gépp wet. Moo waral biñ fi ñëwee li nga xam ni moom lañ fi fekk muy liggéey bi, wax dëgg Yàlla gars yi song nañ ko song mucc ayib, liggéey ko na nga xam ne noonu yi rek lañ ko war a defee, muy bàcc toll ci mbàcc mu sell mu gaaw, jëri ko roñ gerte ge ngooñ mi. Fii ñuy wax ak yéen fi mu toll mooy ci kii yi nga xam ne moom ngeen di gis, oto yi nga xam ne moom ngeen gis mu taxaw ci naaf yi, bu nu feesee liggéey bi mat. Waaw, loolu daal fi lañ toll.
Jërëjëf mbokk yi topp groupe Khelcom communication. Ba tey noo ngi fii ci Xelcom édition 2022, nekk ci tool yi nga xam ne nag mooy daara yi Daaru Sakkoor, muy daara ji nga xam ne noo ngi ko jox daayira bii di daayira ma daayira Nooru Daara ni Touba Xelcom ci njiital jëwrin Serigne Khadim Seck. Nu toog ak ñoom nii nag fas seq ak ñoom waxtaan ci liggéey bi ni mu doxee. Waaye nag dañuy leen di nuyu, siyaar leen bu baax a baax, jël kàddu gi rek jox ko jëwrin ji nga xam ne mooy Serigne Sëñ Mut Jenn, moom mi nga xam ne mooy jiite, mooy jëwrinu tool yi.
Mooy jëwriñ yi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey bi, ñoom ñëpp ñu ngi nii, waa ñi ci ëpp mi ngi ñuy teew, ñi des ña nga ca daal ba di déglu ndigal. Liggéey bi nag moom ñu ngi ciy dellu di sant sëriñ bi bu baax, ndax demee na noo xam ne kawe na sun njort lool. Ñu ngi ciy sant mbooloo mi mépp tamit nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ndax ajjuma ba ñu ñëwee ba tey dañ sóobu ci liggéey bi te def nañ ci loo xam ne nii kawe na njort lool.
Bu baax a baax ak a gërëm, comme niñ ko waxee woon, sant rek, sant nañ bu baax a baax ci liggéey bi nii mu demee. Mel na ni fi mu ne li ci ëpp mat na, li ci des cat na, moom lañ dox si woon nii. Di santaat mbooloo mi, di gërëm comme ni ma ko waxee léegi.
Ci jiital sëñ Modou Dieng mi nga xam ne moo jiite tool yi, ak it mbokki jëwriñ yi nga xam ne ñoo moom lañ ko àndal, muy sëñ Xaadim Seck ak jëwriñ yi nekk ci ginnaawam, ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo jógee fu ne di soppe yi, am ci pas-pas bu yaatu boo xam ni ànd nañ kook ñun. Loolu ñu ngi ciy sant bu baax a baax, di gërëm ak it mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ne ci gox goxaan yi, sunu jëwriñ yi nga xam ne ñoo ne ci yeneen tool yi di Majmahun Nurayni bi yëpp rek. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm.
Jërë ngeen jëf mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Kon ba tey yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication fii ci Xelcom, muy édition 2022. Tey nag ñu ngi fii nii ci Darou Khoudoss, fekk fi suñu jëwriñ muy Serigne Djily Lo, mu bàyyi ko fii ba Louga, yor section Louga, waaye tamit ànd ak mbokki taalibe yoo xam ne ni ay jàmbaar lañ, ay pës boromi pësteef lañ, ñu gën kaa xam bustaanu Xelcom, muy ndaw yoo xam ne ndaw yu jàmbaare ci liggéey Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké bi, ànd ak Serigne Djily mii nga xam ne nii daa bokk ci lenn di kenoy Serigne Saliou yi, féete ndongo tarbiya yëpp rek, nekkal leen fee sa diwaanu Louga. Ku ko xam xam ko ci keppaaruk Serigne Saliou, waaye ba mu fa jógee defut lenn lu nga xam ne mottali liggéeyub Serigne Saliou ca Louga, ba tax mu ànd ak ndaw ñi, ànd ak waa bustaanu Xelcom, seq ak ñoom liggéey bi. Sëñ Djily, ginnaaw bi la nuyoo bu baax, di la siyaar bu baax a baax a baax a baax a baax, naka ngeen taxawee liggéey bi?
Jërëjëf groupe Khelcom communication, waa kër Seexul Xadim Serigne Saliou Mbacké. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla tabaraka wa taala, julli ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, gërëm Serigne Saliou Mbacké, di ko ñaanal sunu borom dolli ay leer ci jëmmam ja ak mboolem njaboot Seexul Xadim gi. Bég nañ lool nag ci seen jotaay bii ngeen amal fii ci barab bii di Xelcom, waaye ngeen ñëw ci barab boo xam ne mooy bii féetee ngeen fekk ñu fi muy daara Daaru Xuddoos. Ñu ànd ak mbooloo mu takk bàyyi ko diwaanu Louga, ñëw fii feeñal sunu yéene ci liggéey bi nga xam ne Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké dana ko bàyyee. Ginnaaw bi nga xamee ni nag def naan ay waajtaay yu rëy, yëgle ci biir dëkk bi, yëgle ci biti dëkk bi, biir dëkk bi wuy sunu, biti dëkk bi wuy sunu, ñëpp ñëw mobilisé wu. Te bi ñuy ñëw, ñëwee ñu loxoy neen, danoo boole seen alal, boole seen pas-pas ak seen yéene, waaye boole seenu ñaq, ñëw ànd ak ñun ci barab bii. Te xam ne Xelcom barab la boo xam ne nii ñëpp xam nan ni ko sëñ Saliou dëxale. La sëñ El Hadji Lo waxoon rek ne barab la boo xam ne dañ koo dëxal, maanaam barab la boo xam ne suuf si moo xaaroo di xaar képp ku fi jëf lu baax ngir mu mën la ko fay. Fii ardi Xelcom waxdallahi an jasaw li saalihiina kama yarwihi kutaabu. Daa ko gaa yu tedd yooyu nga xam ne dañuy dagg seen yitte yëpp ñëw ci barab bi ngir sàkku ngërëm Yàlla, fekk na suuf si waajal leen aw yiw wu yaatu. Na sëñ Tuubaa waxoon ne bu fekkoon moom koy tardé la, wala bu fekkoon koy tardé la wala koy tardé, bu nu indi woon am néew Tuubaa ba war koo denc, moom sëñ Tuubaa mu war koo ñëw taxawu, ba tey ji waroon na am yeneen soxla ba tax ñëw taxawu ko, nee na su boobaa suufus Tuubaa doy na ko taxaw néew boobee. Sëñ El Hadji Moussa Sa nee na sëñ Tuubaa nee na suufus Tuubaa rus na kuy mbugal doomu aadama ci kawam. Kon fii ardi Xelcom waxdallahi an jasaw li saalihiina kama yarwihi kutaabu. Kon suuf si mooy suuf su barkeel soo xam ne nii kenn ku nekk jaar na fi ci mbooloo yu dul jeex, ci ñooy dégg ak ci ñoo déggut ak ci ñoo gis ak ci ñoo gisul, kenn ku nekk wax li ko suuf si defal ak li mu ko fàggul. Muy barab boo xam ne ñi ko xam ñëpp itam nag, damay ñëw tuuti rek def muqaddima ci li ñu tax a jóg. Maanaam ñi ko xam ñëpp itam wax nañ ne Xelcom forêt classée la bu kenn mës sa dëkkee. Kon ak mooy Yàlla amu fi woon, ak tooñ Yàlla amu fi woon, ay caaxaan amu fi woon. Kon barab la boo xam ne dañ koo dëxaloon ngir jëmi Serigne Saliou Mbacké, dimbalee ko ko, mu ñëw nag fas yéene ci dimbali xeetu lislaam yëpp. Looloo tax bi nga xam ne sunu borom dimbali nu ci kattanam ko mag googee nga xam ne lottul ci dara, ci la jóge Louga woo mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal nekk ci biir dëkk bi ak biti dëkk. Mu doon ay mbooloo yu wuute nag, yu wuute yu wuute. Te loolu ku mel ni Cheikh Touba Faye mi xam na ci dara. Am na ay mbokkam yun àndal yoo xam ne ñu ngi bàyyi ko diwaanu Paleen Mafal, am ñoo xam ne ñu ngi bàyyi ko Kébémer, am na ci ay mbokk yoo xam ne ñu ngi bàyyi ko Nguma Ngéwul, ànd ak ñoo xam ne nii itam ñu ngi bàyyi ko ba diwaanu Kébémer ci njiitul Serigne Abdoul Karim ibnu Cheikh Mouhamadou Moustapha ibnu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, di kenn ci njabootu Serigne Touba gi. Waaye pas-pasam tey jii boo ko gisoon doo xam mooy kan, ngir oyof gi, ngir taalibe gi, te lépp dañoo jaayante ñëw indi seen i xéewal, indi seen i oto, ñëw bokk ak ñun liggéey bi, te xam ne Serigne Saliou mooy njëriñ lu dul jeex. Ñun nag ñoo war a sant bare ñun dongo yi. Li tax ñu war a sant mooy li nu am ak li nu bëgg. Barke borom Touba sal sunu Serigne Saliou defal na loo xam ne kenn ku nekk war ngaa jaayante sa dund. Liggéeyam bi yow rek yaa ko war a taxawu saahiran wa baatinan, jël sa alal def ci, jël sa ñaq def ci, te xam ne ki nga koy defal fàggul na la adduna, fàggul na la alaxira, defal na la loo xam ne nii boo jëloon li nga am lépp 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 miraas ko jox ko Serigne Saliou du tax nga jot ak xam. Kon bu ngeen defee nii ngeen defee di yéen bàyyee ko ba diwaan Touba, groupe Khelcom communication fas yéene leeral liggéeyub Serigne Saliou Mbacké bi mu bàyyi jamono ngir xeetale xeet wi adduna ak alaxira. Serigne Saliou bég na trop ci lii, ku ko fekkoon fa mu nekk xam na ne bég na trop ci taxawaay bii ngeen tax gi liggéeyam bi. Ñaan nan nag képp koo xam ne bàyyi koo nga Louga ñëw fii ànd ak ñun liggéey bi ci li wër liw mi ak bitim réew mi ñëpp, sunu borom dolli ñuy xéewal, dolli ñu teraanga, dolli ñu barke, ba li mbooloo mi yéen di ko def ci di ko def tool yi, bu ëllëgee kenn am doole yi mën ko def, ndax xol booba am murit, xol nangu sunu borom.
Loolu dal Serigne Saliou. Loolu tax mu setal biir daara yi, setal biti daara yi, setal ñi ci mbedd yi, fekk nit ñi seen i kër ak seen i kër baay, defal leen loo xam ne nii jomb na leen. Kon nag ñaanan ci barke Serigne Saliou Mbacké, képp koo xam ne nii ñëw nga ci barab bii, ñaan nañ ci barke Serigne Touba, yàlla na sa borom faj say aajo saahiran wa baatinan. Fal anta im rida li saaka yaa ko yoyoo Serigne Saliou raw du rida yaa ko naatal Mbacké, kenn gënu la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi si seen groupe Khelcom communication, waaye ànd koog seen Khelcom matin. Noonu la ñu ko waxee sànq rek fii ci Khelcom édition 2022 di mbàttali mi nga xam ne Serigne Cheikh moom Serigne Saliou moo ko dénk donga tarbiya ak soppe yi ñu ànd ko boobu ba léegi ñu ci ànd ci ab liggéey bu am solo. Donge nag organisé ko organisé bu am solo fii ci Touba, demee ne comme ni ko suñu soin bu ndoy waxee, organisation bu am solo lañ taxawal. Bu ne am mbooloo ak mbàjj li, yaakaar naa ku ko wax da nga sa xel da dem ci organisation. Organisation moo ñi teel a ñëw, organisation moo ñuy teel a ñëw saytu liggéey bi, organisation moo ñuy organiser nit ñi bañ mën a xam ni ñuy liggéeyee ak liggéey yi teel a mën a yemb. Yaakaar naa liggéey bu toll nii bu ñu ko liggéey si 2 fan 3 fan, organisation bu jaar yoon moo tax ñu mu toll fi mu toll. Kon Serigne Abdou Lahad Guèye moo jiite organisation, ànd ak Serigne Massamba Lo ak seen commission bu am solo boo xam ne ñu ngi ci woon. Dañuy jox kàddu gi rek Serigne Abdou Lahad Guèye, bu ko defee mu ñëw ci li nga xam ne mooy organisation bi, nan ngeen taxawee ak lan moo tax yéen mooy seen programme ci ba Khelcom ban ne le 25 la ak léegi te leen yéen ngeen dox biir liggéey la moo tax liggéey bi teel a yem, Serigne Abdou Lahad Guèye.
Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di siyaare Serigne Cheikh Touba Faye Baye Fallou Serigne Cheikh, di siyaare waa CKC groupe Khelcom communication, di rafetlu seen liggéey ci tool yi ak ci kër sëñ bi yëpp rek, ngir xam nañ ne seenum nos moo yombal liggéey bi ba lépp loo xam ne bokk nañ ko ngeen traité ko, teg ko nam war a tege, ngeen jàllale ko nit ñi mën koo jariñoo ak Khelcom matee. Ñu ngi leen di jaajëfal baax, di leen siyaare, di leen nuyu, di ñaan site bi sun borom suqali ko mu dem ba doon télé boo xam ne télé bi ngeen lay doon, ñëpp bokk ko. Serigne Cheikh Touba Faye, ñu ngi lay nuyu, di la siyaare baax, di la jaajëfal ci question bu am solo boobu nga xam ne laaj nga ko ci organisation bi. Xam nga ne liggéey bi day mel ni liggéey bu am doole la, ndax mbooloo fu ñuy teew organisation rek bu jaar yoon mooy am liggéey ba mën a nasu, bu amul rek dara du jaar yoon. Xam ngeen ne bi ñu jàppee tool yi rek li ñu njëkk a dëgmal nun waa commission bi, ànd koog Serigne Massamba Lo mii nga xam ne moom lañ ko feggool ak Serigne Saliou Fall Mbattu ak équipe bi ñu ko àndal yëpp, ñëw nañ ànd ak jëwriñ yi ñu xool si tool yi nga xam ne mooy sunu sas ci biir liggéey bi. Dem nañ jës bu dem nañ Lagan, ñëw nañ fii ci Khelcom Darou Salaam Daara 10, dem nañ tamit Touba Darou Salaam Maoda Darou Tanzil nga xam ne mooy sunu moomeel noonu waa Touba. Ba nu àggee fenn fu ci nekk xool nañ ko, xam fa mu ne, xamit fii gën a yemb ci oto yi buñ doon jóg, fi ñuy gën a mën a jaare ak it ni ñu war a mën a dalee ba dalee ñu jaar aw yoon ba kenn ku ci nekk doo mën a gàllankoor sa bopp, gàllankoor ki lay may ndox, wala nga gàllankoor ki nga xam ne bu jugoon tey wut ci yow, jëm si ci yow wut si ndimbal baa mu la jox ndimbal, mbiree mën a jafe. Day mel ni kon loolu ñi nga xam ne ñoom nañ ko bokkal commission boobu def nañ seenub liggéey ci ni mu waree, waaye def nañ ko ci ni mu gën a rafetee, waaye nag yombalal nañ ñu ko ñi nga xam ne ñoo leen war a organiser, ndax organisation ko day mel ni aw tur rek la, li koy jëmmal mooy ñi nga war a organiser. Kon day mel ni sant nañ Serigne Saliou Mbacké bu baax a baax a baax, waaye di sant dongay tërbiye yi, di sant mboolem soppe yi nga xam ne ñooñu yombal liggéey boobu, ndax mënoon naa jafe, mënoon naa metti, ndax mbooloo mu toll nii jóge ci ay gox yu fasantikoo yu sori ba noppi kenn ku ci nekk am sa dalu bopp, nga xam ne fii li fi teew ci ay dal daanaka ëpp na 100 ba mu jege ko. Kon day mel ni organisation bu jaaroon rek mooy waral nos bi mën a yemb ba déggoo fi kenn koo xam ne jàmbat na loo xam ne organisation waroon na koo taxawee te taxaweewu ko. Tàmbalee ko ci kër Serigne Saleh ga nga xam ne fa la ñuy déparé ak corniche Serigne Cheikh, ñu wut ay ndaw yoo xam ne teg nañ leen fa, ñu tàmbalee ko ci ay adab ak i teggin, ndax Serigne Saliou ku jëm ci moom war ngaa sàllaw ay teggin ak mbaax ba ku ne la jàkk sax tàmbalee jariñ ci yow, ndéem sax tàmbalee goo liggéey. Ci ndigal ñu nos leen ni ndongey nosoo, ndax xam ngeen ne bu njëkk ñoom daana ñëw ci tool yi ba dem, doon ay murit, doon ay jàmbaar, indi seen lépp ñëw ba dem, te ñun duñ leen gis, duñ ñu gis, ba duñ leen xam, duñ leen xam. Te it loolu ñu bëgg mu jóg fii, ñu liggéey ci ay at, ci at yi passé yëpp, ànd ko Serigne Massamba Lo mi nga xam ne mooy coordination bi, dañu koy bàyyi mu leeral ci nosub soppe yi li nga xam ne liggéey nañ ko ci diira at yi, seenub jóg, seenub ñëw, seenub nos, ba benn jafe-jafe amuñu ko woon, mu mën cee leeral, ndax moom laa féetale woon loolu mu leen di coordonné. Bisimilah sëñ Massamba.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Saliou Mbacké, jërëjëf Serigne Abdou Lahad Guèye jëwrin mi nga xam ne ni mooy jëwrini soppey Serigne Saliou Mbacké yëpp. Di sant yàlla bu baax nag, di ko wax comme ni nga koy faral di waxee rek, nit ñi bëgguñ tool yi, Serigne Saliou lañ bëgg, ndax loo leen woo ci Serigne Saliou rek dañuy ñëw ànd ko ak yow, nekk ko ak yow, dund ko ak yow. Ba suñ biñ tàmbalee liggéey bi Ànd na ak ay daayira soppe yu bëri yuy tolloog ci 20 ak lu teg, yoo xam ne nii ñoom ñëpp joxe nañ seen bopp, joxe seen làmmiñ, joxe seen lépp. Ñoom ñëpp nag kenn ku nekk wax dëgg fa Yàlla am Serigne Saliou defal na leen tawfeex, ndax ñoom ñëpp ku ciy ñëw ku nekk ñu ci bëri mën na leen seen bopp lépp. Liñ ñoom daal liñ bëgg mooy ku leen orienté bañ mën a jëm ci tool yi, mën a liggéeyal Serigne Saliou. Loolu lépp mel na ne jàpp na ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Daayira yi nag jóge nañ ay gox yi fasanti ko, comme ni nga ko waxee, jóge nañ fii ba Mbora, ñii jógee Touba ak li ko wër lépp, ñëw ànd ak ñun, ànd ak ndonga tarbiya Serigne Saliou Mbacké ci liggéey bii Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Saliou joxoon ndonga tarbiya yi. Soppe yi nangu ko ànd ak ñun ci àndin bu rafet a rafet a rafet rafet. Kon daal ñi ngi sant bu baax, di gërëm bu baax, di sant tamit képp koo xam ne tamit yaa ngi àndoon ak fédération soppe yi ci njiitu Serigne Abdou Lahad Guèye mii. Ñi ngi sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan sama borom subhanahu wa taala defal leen jàmm, defal leen tawfeex, defal leen li ñu fi doon ut ci sama borom bi matale leen ko ci barkeb Serigne Saliou. Ñu dajee seeg way woowu Serigne Touba naan waqadil hawaaja lazina daamu fi xidmati wa hablahum maaraamu. Jërë ngeen jëf.
Buñ nee soppe nag, kenn du wax soppe te waxoo diwaanu Saalihin. Kon diwaanu Saalihin, turandoo Serigne Saliou ak soppe yi, ñoo ngi leen sant ci seen taxawaay ak seen ñëw ak seen teewaay ak seen xidma. Kon mbokk yi,
Ñoo ngi sant ci loolu bu baax. Liggéey bi nag day mel ni jafe-jafe bi bëriwut wala sax amu ci, ndax nag loo xam ne la sëriñ bi dañu cee nàmpatal, ñu xam ko at mu jot itam ñu dikkaat taxawaat fii fas yéene koo def ni ko sëriñ bi bëggee. Bi nu xëyee itam ba liggéey bi heure bi nga xam ne gerte gi waroon na koo ñëw ci tool ci magasin bi, soññ nañ mbooloo mi nga xam ni mooy sunu waa daara di waa daaray Ndoka ak waa Touba Njaareem, muy sëñ Mbaye Diop ak sëñ Mohamed Ndiaye Aliya, ñi nga xam ne ñoom lañ ko baaxoo àndal. Soññ nañ leen ñu àndandoo ñëw. Ba day mel ni bi ñuy dikk sax fekkoon nañ camion yi xaw a sotti lu bari, waaye fi mu ne nii liggéey bi moom organisé nañ ko ba day mel ni amatul benn jafe-jafe, ñu ngi koy jekk bu baax a baax. Waaw, xanaa ñu xam ni liggéey bi day liggéey la boobu Sëñ Tuubaa boo xam ne da ko doon liggéeyloo sunu sang bi Serigne Saliou, mu nàmpatal ñu ci, bàyyee ñu taawam bu tedd bii ñuy ñaanal mu yàgg fi lool ak wér, ak i magam ak rakkam ak dong yëpp. Waaye ñu xam ni liggéey bi sunub liggéey la, ñu koy soññ mbokki taalibe yëpp rek, di wax ni kenn ku ne daal boo sañoon boo amee sag njaboot dundal leen, yar leen, soo fi bàyyi ko la nga nekkoon ñu nekkal la ca. Kon nag loolu day mel ni kenn ku ne ci ñun am na ci responsabilité bu toll ni war cee bay waaram. Kon ñu ngi ciy soññaat suñu bopp, di ci soññ ñëpp, te ñu xam ne liggéey bi itam mënta ñàkk am nos. Kon bu ko defee buñ ko jekkoo wër ko ndomba, ñenn ñu ne lañ leen di def loo ñu ne ca, dana tax liggéey bi fa ñu ni ñu bëgg mu mel ko booleeg sell mel na ko sëriñ bi bëggee, loolu dina am sëñ Massamba.
Waaw, sëñ Cheikh Fall Touba, jërëjëf ci tontu bu matale boobu noonu. Kon yéen a ngi doon ànd ak seen groupe Khelcom communication fii nii ci magasin bi nga xam ne nii tey fi la ñuy jébal gerte gi. Sëñ Cheikh Fall Touba, sa kàddu gu mujj rek sa diggante Khelcom communication.
Waaw, di sant waa groupe Khelcom communication tey wax ni site la boo xam ni ñi ko composé ñëpp ay dongay Sëñ Saaliw lañ nekkoon ci daara yi yu fasanti ko, ñuy tàllal loxo mbooleem képp koo xam ne rek mën na cee jàpp, waaye di tàllal loxo mbooleem donga yi na ci ñëpp abonné, ndax yaatal liggéey ku tedd ki muy Serigne Saalix rek lañ ci jublu. Kon nag liggéey la boo xam ni mbooleem jullit yëpp ñoo ko bokk, rawatina ñi nga xam ni ñoo tërbiyaa ci kippaaruk Sëñ Saaliw. Kon bu ko defee na ñëpp góorgóorlu te gën a jàppaat ci site bi, waaye jàpp ci liggéey bii nga xam ni moom la ñu Serigne Cheikh di liggéeyloo. Tey wax ni murit bu ne moom amul lu dul ndigal, te murit saa bu noppee jëfe ndigal rek kenn xamatul lu mu doon. Kon nañu góorgóorlu ci li nga xam ni sëriñ bi moom la ñuy liggéeyloo, bañ a wut ak bëgg, bañ a wut ak bañ, lu dul fi ñu sëriñ bi jëmale rek ñu jëm fa.
Jàpp nañ ne dana yéwén fii ci jës bu nag nga xam ne ñun fi lañ nekk ba noppi di coordonné mbooloo yi nekk foofu yëpp, am ñooñu fa toogal. Ñu ci sant Yàlla bu baax, di méngale sunuy jëf ak kàddu yi Serigne Saliou yam waxoon ne waa Darou Minam dama am ci ñoom yaakaar, te ku toll ne Serigne Saliou moom yaakaaram kum ko jëmale rek yaakaar Yàlla du tas yaakaar jooja. Kon lépp lu waa Darou Minam def ñu ngi koy sant Yàlla, di ko sante Serigne Saliou, te xam ne yaakaar jooja rek moo ñu téye. Darou Minam nag day daara ci daara yi, Yàlla dogal ñuy ay daw yoo xam ne sëñ Talla Mbacke moo sunu jëwriñ, ànd koog sëñ Abdou Latif ak sëñ Samba ak sëñ Cheikh Diop ak sëñ Baska ak ñëpp ak sëñ Sall Dieng. Day mel ne am nañ jëwriñ yoo xam ne jëwriñ yu mat jëwriñ la, ndax du jëwriñ yoo xam ne dañ naa la demal defi nangam, dañuy jiitu nga topp seen ginnaaw. Ñooñu nag bu leen Yàlla booleeg ñoom day mel ne wan law yoon dootu leen jafe, te yow mi nga xam ne da ngay toppeet topp leen dootu la jafe. Day mel ne kon Darou Minam secret bi nu am Mooy am njiit yu mat njiit, waaye ñi fi nekkit nangoo toppee toppin wu rafet. Loola taxal fi mu toll nii jës bu dong yëpp maase ne nañ ko jox waa Daaru Minan, ndax ñoom mën nañ faa féete te nañ ko bëggee mën nañ ko defee noona. Yàllaa ngi ñuy suturaal nag, ndax boobu ba tey wax dëgg Yàlla amul kenn fu mu jógee ñëw di ñu dimbali si. Suñu borom mi ngi suturaal ba nit ñu koy joxee, ñi ngi ciy def suñu kemtalaay kattan di fas yéene di ko liggéey liggéey bu sell tamit gaaw tey set. Kon daal ñi ngi ñaan suñu borom mu defal ñu tawfeex. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, Khelcom Communication de moom mooy sunu télé, ndax mooy sunu yëf. Khelcom Communication moom jeexal nay wax. Képp koo xam ne dañ lay tudd di tudd Serigne Saliou, war ngaa xam ne loolu mooy sa mbir. Képp koo xam ne maanaam ak foo mën a nekk ci àdduna, maanaam war ngaa dem seeti ko ci YouTube ba abonné ca, te lañ cey dugal nga xam ne loolu sa mbira, ndax mbirum kër gi rek lañ fay dugal, dugaluñ fa lenn. Khelcom Communication nag bokkut ak yeneen site yi, ndax lépp dafa tàmbalee ci Khelcom yem ci Khelcom, tàmbalee ci sëriñ bi yem ci sëriñ bi. Kon ñi ngi soññ suñu mbokki donga yëpp ñu maas ak soppe yi dem di ko xool, di ko seetaan, te xam ne lépp lu leen raw ci biir liggéey bi buñ ko xoolee foofu danañ ko gis. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki téléspectateur groupe Khelcom Communication, ñoo ngi fii ci daaray Lagane ci mbadalem gerte mi nga xamante ne nii Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou jox na ko dongoy tarbiya yi. Ñu fas ci yéene ànd ak yéen groupe Khelcom Communication yéen lépp loo xam ne rek mu ngi fi ruuse ci daara yi nga xamante ne ñoom ñoo composé Lagane, mooy daaray Ngéejaan, daaray Njurul, daaray Daaru Marnaan ak suñu mbokki Baye Fall yi. Incha Allah daara ju ci ne dinañ leen demal ci ñoom, taataanal leen jawriñ yi ak na nga xamante ni noonu la ñu tegee seen programme. Soobee Yàlla daal groupe Khelcom Communication lépp loo xam ne mu ngi fi ruuse rek, soobee Yàlla dara du leen ci ump. Ñu leen jox dig daje ci kanam tuuti rek incha Allah ci liggéey bi. Kii téléspectateur groupe Khelcom Communication, comme niñ leen ko diggee woon rek, xam ngeen depuis ñu commencé liggéey bi ba léegi ñoo ngi fii ci Lagane. Depuis ñu commencé liggéey bi ba léegi ñu ànd ak yéen liggéey bi. Tey nag ñu taxaw ak jawriñ Serigne Thierno Diop di jawriñu daaray Lagane, bokk ci daara yi nga xamante ne moom ñoo composé liggéeyu Lagane bi. Tey nag ñu fas yéene ka taataan suñu micro.
Sant Yàlla bu baax ci béréb bii nga xam ne saa borom tànn ñu ko muy Lagane. Ah, ñun nag Sëñ Saliou day mel ne dañoo lebal bor boo xam ne mën naa ne buñ ko doon jéem a fay duñu ko mën a fay. Kon nag lii ñuy def lépp dañ koy jéem a delloo njukkal di ko jaaral ci doomam ju baax ju tedd ji, Yàlla na fi yàgg te wér, Sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké. Képp ku ñëw ci barab bi de da nga xam ne sa xol sedd na, ndax ñun ñi nga xam ne Yàlla dogal na fii la ñëwee ko barki dem moo Njaay bi fi Sëñ Saliou jógee, ànd nañ fekk moom loo xam ne jege na 2 at, ndax 2010 lañ fi yeewee ko. Ginnaaw bi Sëñ Saliou jógee 28 décembre 2007 nekk nañ fi ba 2010. Waaye ku fi dikkaat te gëj fi da nga xam ne daal ñu soppi ko na, ndax lu fi Sëñ Saliou bàyyi woon ci muy 10, Sëñ Cheikh yóbbu na ko ca 100. Rawatina béréb bu tedd bii ngeen seen muy néegub Yàlla bii nga xam ne barki dem boo Njaay lañ ko doon inauguré. Loolu rek bu ci yemoon sax mu doy. Rawatina béréb bi nag boo ko xamoon boo duggee ci barab bi da nga xam ne lépp yeesaat. Ñu koy ñaanal baax a baax a baax li mu taaw ci liggéeyu Sëñ Touba bi, Yàlla na ko jafal fa mu ko bëggee. Lépp loo xam ne yéene na ko ci yoonu maamam bi, Yàlla na ci am lu kawe njortam te ñu ànd ko ak moom. Di ko ñaanal rakkam yëpp, saa borom yàggal leen fi te wéyal leen, ñu ànd ko ak ñoom àggale mébét Sëñ Saliou yëpp. Di ñaanal mbokki taalibe yi nga xam ne nag ñoom la saa borom defal tawféex, ñoo am tawféex yi pàkk bu tedd bii. Saa yu liggéey bi yegsee mooy de seenu cër, ñu fi ñëw di jéem a gàttandu suñ mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo desal sëñ bi fii ci liggéey bi. Liggéey bi nag day mel lépp tawféex la, ndax lim doogee tawféex mooy mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo féere ci béréb bi, ruuj ko, ji ko, bay ko, bayaat ko, ba déq ko, naaf ko. Ñun la ñuy wutal tawféex rek. Ñun suñ bopp ñoo am tawféex, tawféex yi ñëw di ko eggale, waaye ñoom mënal na seen bopp lépp. Kon nag may profité di soññ sama bopp, di soññ képp koo xam ne mi ngi seetaan sama kàddu, muy donga tarbiya, muy ab soppe, muy képp koo xam ne liggéeyal Yàlla ñor na la. Lagane daal mi ngi nii, béréb la boo xamante ni danaa waxaat kàddu ya ma daan wax, ndax Cheikh Saliou radiyallahu anhu bépp béréb boo xamante ni sanc na ko, wax na ne ñettam yi jiitu na fa. Ñaan na suñ borom muy béréb bu ñuy jaamoo Yàlla, lii su jaamu Yàlla sa borom nangu. Ñaan na suñ borom muy béréb bu ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa, te duñ fi liggéeyal Sëñ Tuubaa rek Sëñ Tuubaa gërëm ko. Ñaan na suñ borom béréb bi muy bàyyi barabu fajukaayu aajo boo xam ne aajo ju fi nit andi rek nu mu toll toll rek barab bi attan na ko, te lu lépp Sëñ Saliou moo ko fi dagaan. Kon bu fi kenn fàtte dara, nañ fas lépp wér, yokku, yàgg fi, ami xéewal ba nga xam ne lii ñu fere ci liggéey bi buñ fi ñëwee kenn ku ne dana ko mënal boppam. Wa ma saalika àllaahi bi asis, yomb na sun borom.
Kon xam naa ne liggéey bi nga xam ne moo nu fi dajale nag, ñu leeral ci niñ ko organisé. Bii ñëw dañoo doonoon ñeenti, juróomi kuréel yu teqali ko. Juróomi kuréel yi nag mooy gi may jiital mooy sëñ Abdou Lahad Mbacké, muy doomi suñu sang bu baax ba sëñ Saliou mu sëñ Abdou Lahad. Yàlla na Yàlla yokk ay leeram te dolli ko ay ngërëm. Ku fa siifu woon lool, jàmbaar la woon. Sëñ Abdou Lahad taawam boobu moo jiite liggéey bi, ànd ak daara njuru yi nga xam ne moo ko yoroon. Mbooloo moom mépp ñu takk lool, wëlbatikuwaat mu feggoo ak sëñ Moustapha Sarr nga xam ne moo jiite kuréel gi nga xam ne ñu kuréel Ngeer ak soppe yi mu àndal yëpp. Wëlbatikuwaat sëñ Badara Fall mu sëñ Dame Saliou Fall ak mboolem goney Baye Fall, Seexi Baye Fall yi nga xam ne dañoo newoon ci daara ji, ñoom itam seenu cër Lagan la, ñoom ñëpp ñu àndandoo takkutoo àndandoo ñëw ci liggéey bi. La ca dolli ko muy daara Lagan, ñun tamit ñëw naa ànd ak waa daara Lagan ak suñ jëwriñ ju mag ja muy sëñ Xaarim Touré nga xam ne moo ñu yoroon ci daara ji, xabaan la ñu yore woon bañ ànd toxu siwaat Lagan gii, mu yoraat ñu fi ba 2004 waajuram wàcc, sëñ bi gërëm ko mu bàyyi ñu ci daara ji. Sëñ Xaarim moomee fu mu takku jëm mu takk ànd ak ñun, du suñ kiislaay, du suñ njiglaay, du suñ kiiraay itam ci lépp fu ñu ko gis rek mbooloo mooma ñeme nañ ci. Bu loolu jàllee itam waa Daaru Mannaan, daay Daaru Mannaan nga xam mooy daara ji nga xam ne moo njëkkoon a nekk Lagan gi te Baye Saliou Sow jiite ko. Mbooloo moom ànd nañ ci njiitul sëñ Fallou Kandji mi nga xam ne moo jiite mbooloo moom ak soppe yi ñu àndal, ñoom sëñ Moustapha Touré, ñoom sëñ Cheikh Niang ñi rëkk Mbàkke, ñooñu ñëw nañ takku ànd ak pas-pas ak pësteef taxaw ci liggéey bi ñoom ñëpp. Liggéey bi nag ni ñu koy doxalee, ñii dañoo féete ci fi jamono yi fi ñu toll, ñii ñi ngi ci ngooñ, ñii ñi ngi ci gerte yi, ñii ngi yanu, ñii ngi ci oto yi, lépp lañ boole, liggéey bépp lañ boole. Alhamdulilahi rabbil alamin. Liggéey bi kenn ku ne def na ko ab liggéeyam, góor ñi, jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñi, kenn ku ci ne takku na jàpp ne liggéey bi bu jagee yaa ko jagal. Kon groupe Khelcom communication ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci couvrir gi nga xam ne yéen a ngi koy couvrir liggéey bi di ko tasaare ba ku nekk jot ci. Ñi ñaan suñ borom subhaanahu wa taala.
Cheikh Gueye mi nga xam ne moom la ñu war a jox kàddu gi, bu ko defee laaj bi mën naa tënku lool ci ana sëñ Cheikh moom mi nga xam ne ci daara ji la yoroo te ba léegi muy ñëw, yëg-yëg boobu sëñ Cheikh nañ la ko mën a expliquer.
Bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyoo tey ziare tey ndokkeel sama bokki daara yëpp ak bokk yi ñu ko bokkal yëpp ci waa réew mi ñi fi teew ñëpp ci liggéey bi, te ñaan sama borom may nu fekkeet gu ànd ak tawfeex sutura. Du laaj bu naqaree tontu ndax danaa dégg ci waxi nii ñu ni garab warta bañ suuxat, di ko nurooleeg murit warta bañ ndigal. Kon daa mel ni garab ni ko suuxat amale njariñ, daa mel ni ndigal it noonu la amale njariñ murit. Ba tax na kon loolu moom lu yomb tontu la ci wet googu. Li ci topp nag moom xëy na xiir gin Yàlla xiir ak dimbali gi mu dimbali ci ne ci, tey ñaan Yàlla rek ba faw ba mu yàgg lool incha allah. Te it muy loo xam ni du lu nuy gedd, du lu nuy suur, du lu nuy doyal. Loola moom lañ ci yóbbu mooy xam gun xam ni am na ko waxoon ni li fi sëriñ bi daal ku mën a wax di dëgg ba ni am na feneen na ma ko woon, bu ma ko wanee rek ma bàyyi li dem foofa. Fa qul lilladi min maynihi qaala innahu ra'a mithlaha fi baldatin arinaha. Kon suñ gisoon lu tolloog moom wala lu mel ni moom, suñ xel jàpp yaar, waaye gisul lu toll ni moom, gisul lu mel ni moom, moo tax mel na xel rek lay doon incha allahu taala. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waykat boo xoon ne alqalbu baytun min buyutillahi fashghalhu bi dikri. Zikru nag lii génn ko nag, ndax maanaam jëmmi diine lislaam loolu la soxla, ndax kal alxuraan mi zikru la, way naw la zikrun laka. Julli mii kat nga xam ne day mel ni looloo lañ ca soxla, mooy day mel ni luy dundal lu la, luy reggal ruu la, luy la mandal ruu la, loola la ñu soxla. Julli moom na ndax aqimi salaata li zikri. Suñu lii it nag noonu la. Jëfi saahir jii nag da koo saahiral, waaye li wér te wóor mooy li xol li ñu soxla du li jëmm yi def la def de. Aw ñam li ñu ci soxla du jëmm ji, daa am lu yoram soxla, ñam wa yor loolee ci biir lamboo ko, yaram ba buñ ko jëfandikoo ba noppi, bu ko yaram ba jëlee maanaam jëmmi la ca des da koy génne. Suñu yëngu bii nag noonu la ci ruuxu mel, day am luy dundal ruuxu ci biir ci boo xam ne ci yëngu gi lay jaare. Kon daal ñi ngi santati Yàlla te ñaan sa borom dimbalu ndimbal, defal ñu tawfeex, defal ñu sutura. Yëg-yëg boobu doon moo ñu fi indi. Yëg-yëg bi nag daa mel ni misaal mu noonu ma ko waxee rek la, lekk te mëntoo ñàkk te ba lekkul mbir am. Sunu ruu yi nag noonu lay demee. Noonu lu dul Yàlla la, bu feesee doo ci mën a defaat, waaye Yàlla daa amut béréb, te wax naa la xulub aji gëmit Yàllaa fa ne te Yàlla amut béréb. Kon moo tax faaw ñu di ko yëg, di ko soxla, di ñëw. Ñëw gi nag day mel ni ñuy ñëw mu mel ne sago la, waaye du sago de. Ki xiif di lekk te mënta ñàkk lekk la, Bu ko deful rek mbiram te bu lekku dee daa xaru. Kon sunu ruux yi nag noonu la mel. Xaru ni mu amee ci bakkanu saayir, ruux noonu la ca xaru amee. Kon nag yàlla nañu Yàlla defal tawfeex bu ñu lu ñu doon lal tawfeex ñu ngi ko daan àndeeg moom, yàlla na ko Yàlla di yokk te Yàlla yokkal ko ko foofee te yokkal ko sunu sang yi ñu yàgg fii ñëw, yàgg fee fekk ndimbal, yàgg fee fekk tawfeex te sama borom sàmmal ñu ko ba ëllëg ak si biir. Buñ ko yeexee fekk nag bëgg a yaatal la, waaye duñ ko bëgg a fekk ngir ne nangam, ndax it li wir buur daal lu baax moom ku ko fàggu ba am ko na nga ko fàggee na nga koy sàmme. Waaye du dem naa Xelkom ñëw naa jeex na, déedéet, du noona de. Man jaa bil xasanati lañ wax. Man jaa nag mooy ku def sàmm ko ba waxtu way ba waxtu dellu si nga ne mi ngi nii. Ni ma ko daan misaale nag mooy ku fàggu woon ba am lu lew loo xam ne day mel ne xaj na ci dépasse, nga def ko ci sa poche mooy ab junni, nga sàggan bañ ne ko tuŋaañ sama junni démb ba dépasse moom jë mënta ne. Kon nag suñu jëf yi nañ ko bàyyi noonu. Ñun ñu nekkoon Xelkom nañu jàpp ne la ñu defan daal Yàlla nangu na ko, waaye nañ ko sàmm nag. Dem naa Xelkom daal, gis nañ ma fa, dégg nañ ma fa, bu ma demee naa dellu ca la ma déet, du noona nag. Nit ki daal li mu fàggu ba am ko na góorgóorlu ba ni mu ko fàggoo mu sàmme ko noonu ba jariñu ca jariñu ca. Loolu nag mooy tax boo ëllëgee mu bu lambee poosam man koo daj. Kon nag li ñuy daj ci saayir ñun la ñuy daj ëllëg ëllëg noona la, misaal boobu la. Kon nag yàlla ñu Yàlla defal tawfeex, ñu ngi jéggalu bu baax nag.
Bismillahi rahmaani rahim. Maanaam daanaka awma lu may wax ci wax ji, ma di ñaan rek lépp luñ fi def rek mu dëppoo bëgg-bëggu sëriñ bi.
Dajee fekk suñu jëriñ ju am solo mooy Serigne Cheikh Gueye mi nga xam ne nii moo jiite daaray Touba Xelkom. Serigne Cheikh, ginnaaw bi la nuyoo bu baax, di la siyaar bu baax a baax a baax, xanaa ñu jox la nga nuyoo rek ak soññee ci diggante li nga xam ne nii ndongo yi depuis bañ tàmbalee liggéey bi, mën naa ne 2013 ba tey jii di édition 2022, ba ban yokkute nga si gis ci diggante ndongo yi seen taxawaay ci liggéey bii nga xam ne Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou jox na leen ko, ñu ko daan ànd daan ko liggéey tey, ban soññee?
Ñu ngi dellu rek di santaat Serigne Saliou, di ko ñaanal sunu borom mu dolli ko ay leer te taas ñu ci barkeem. Yéene ji mu amoon ci tool yi sunu borom tënk nu ci te jàppale ñu ci ba ñu wéyalal ko. Di ñaanal Serigne Cheikh Mbacke sunu borom may ko fan wu gudd waa ànd ak wér ba yéene yi mu am ci liggéey bi mu yeggale ko ni mu ko yéenee te ànd ko rakkam yëpp ak njabootu Serigne Saliou gépp ak donga yëpp ci barkeb Serigne Saliou. Di ñaanal donga yi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne bi liggéey bi, te fu fi ab donga nekk tey teew si nga wala boo teew si wut itam am nga yéeney teew. Ñu ngi leen di sant ci loolu te di leen di ñaanal mu yàgg lool te niñ ko yéenee ñu matalee ko noonu ci barkeb Serigne Saliou. Liggéey bi nag Serigne Saliou ni nga ko gisee mooy ku nekk xam na ne bi ñu ko tàmbalee ak léegi, ku xamoon fi ñu ko tàmbalee xam fii mu toll di nga xam ne liggéey bi donga yi def nañ ci Pastef. Waaye nag li ci gën a nekk mbégum Serigne Saliou tey mbégum ñun donga yi nga xam ne ñu ngi ci biir daara yi mooy ni mu yàkkalee ak xame ci biir donga yi. Nga xam ne koo bokkulul woon daara sax tey jëf leen ngeen liggéey bi tax na mu mel ni yéen a bokk daara ci xame ak jaxasoo. Kon loolu ñu ngi ci soññi donga yëpp, xam ne bennoo liggéey bi mën na koo jur te bennoo gi dina gën a gaawal liggéey bi, dina ko gën a nos, dina ko gën a yombal. Kon ñu ngi ñaan ñaax donga yëpp di leen soññ ñu gën a góorgóorlu ci li nga xam ne ñu ngi koy nos. Lii moom ab jéego la rek muy daje Xelkom liggéey, waaye bu nu Yàlla dimbalee bañ delluwaat, luy tax ñuy gisee, luy tax ñuy dajee, luy tax ñuy sottantey xalaat, ñu gën cee góorgóorlu. Ndax nit saa su sa kumpa dindi ko seen diggante rek ànd daal di leen yomb. Kon ñu ngi soññi suñu mbokki donga yëpp ci gën a góorgóorlu ci lii muy benn jéego muy daje Xelkom liggéey. Waaye bu ñu fi noppee ba ñuy agsiwaat waxtu yi déwén, fu fi waay nekk rek fexe xam moroomam fan la nekk ak ci lan la nekk. Su ko defee loolu mën naa jëmale kanam liggéey bi ba buñ fi dajawaat fu nu ci toll ci ak góorgóorlu ak sottal dara, suñu dollee déggoo ak nos rek dana gën a jëm kanam. Loolu ñu ngi ci jottali kàddu di ko wax suñu moroom yi dong yëpp te di ci jiital suñu bopp. Di ñaan nag sëriñ bi mu gën ñoo dollee dimbale ba yéene yi nga xam ne am nañ ko ci liggéey bi suñu borom may ñu kàttan yu dëppoo ak moom.
Ba lépp loo xam ne daje nañ ko def ko, sunu borom yokk wërsëg yi ba kenn ku nekk ci noonu man koo def ci wërsëgam te du ko yëg, ci barkeb Serigne Saliou, te mu yàgg lool ci barkeb Serigne bi. Di jottali itam cantu ndongo yi nga xam ne ñoo fi nekk, ndax liggéey bii ñuy def, ku nekk xam na ne mën nañ koo tàmbalee aljuma, gaaw, dibéer mu mat. Waaye su fekkoon dongo yi ñoo koy def, mën naa ami fan. Te ku nekk xam na ne dongo yi am nañu pësteef bi, am nañu yéene yi, waaye tout tànk yi ci biir daara ji xaw naa gën a yàkkaliku ba ñi ci toll ci liggéey bariwut bari googu. Kon gis nañ ne ñoom seen moroomi donga sant nañ leen ci cant goo xam ne te yàqul dara ci sant gi leen sëriñ bi sant. Waaye nag ñi ngi ñaan Yàlla mu gërëm liggéey bépp te yeggale ko ci jàmm. Ñëpp suñu borom dogal ñëw bi ci jàmm ak salaam te delluwaat fekkaat fa njaboot yi, te suñu borom may nu nag ñu mën koo waajaat déwén ci anam goo xam ne buñ dikkee xol dina gën a sedd. Di delluwaat rek di ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal Sëriñ Muntaxa mi nekk ci bopp yoon wi, sunu borom may ko ba yéene jim am mu mën ko yeggale ñu ngi ko yéenee, te di ko ñaanal kilifa yi murid yëpp, di ko ñaanal jëwriñ yi ak njiiti daayira yi ak mbooloo yi nga xam ne daje nañ fi ngir liggéey bi. Sunu borom may leen gudd fan, may leen wér, may leen xéwal yoo xam ne li ñu yéene danañ ko mën a àggale te may ko mboolem jullit. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Khelcom Communication. Groupe Khelcom Communication.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi, vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.